Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bon, Afrique gi ñu nekk, Sénégal rek moo parewut pour développer wu. Sénégal li ñuy développé yëpp mooy wax.
Ah, loolu moom bu ñu dégloo sa wax danañ ko bàyyi.
Wax wax rek, wax rek, wax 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 rek. Mais dañoo bugg a xaru nag pour bokk ak dëgg ci àddina bi. Loolu Sénégal xamagu ko, defagu ci itteem. Bis bu ci defee itteem nag dina dem.
Macha Allah.
Incha Allah. Xamaguñ exactement lu ñu bëgg. Ay sentiment moo ñuy taal rek. Vous voyez, mais lan la exactement, jànguñ ko ni ñu ko war a jàngee. Parce que école français moo ñu jàngal. École français li mu lay jàngal, lim xam, li français xam rek loolu lay jàngal. Li français xam rek loolu lay jàngal. Ni français nekkee noonu la bëgg nga nekkee ko. Moo tax laïcité na, parce que ñoom préparé wuñ nit buy wax ak nit ñi ci moral ak yëkkateeg yooyu. Wax jàngaluñ nit ko. Moom benn cadre rek la ñuy préparé, benn cadre. Boo matee cadre bu génnee, yow professeur nangam nga, yow nangam nga, professeur de l'université nga et tout ça là. Ah, c'est bureau. Mais comment est la société? Tant pis. Seen yoon nekku ci. Lu dul idéologie politique dugg ci biir. Bu idéologie politique duggee ci biir, da nga gis ñoom ñëpp ñuy yëngatu, mais idéologie politique boobu sax xamuñ ko. Wallaay xamuñ ko. Parce que Sénégal dafa tayal a jàng. Sénégal dafa tayal jàng. Ah, Sénégal dafa tayal jàng, dafa tayal liir. Boo xasee génn université, c'est fini, foog nga ne jeexal nga xam-xam yi. Te foofa la jàng door a commencé. Foofu ngay commencé di seet livre yi, foofu ngay commencé di seet idée, théorie yi nga gis yëpp, fu ñu bàyyeekoo, fu ñu dëkk ak ñu ko génne. Théorie bu nekk nga xam cosaanam, xam fam bàyyeekoo, gën koo xam. Xam nga ko université, xam-xam bu gaaw. Mais naka nga koy gën a détaillé nag, ba xam sax borom théorie boobu nu mu daan añee ak nu mu daan reeree.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu yëpp Sénégal tayal nañ pour jàng noonu, pour jàngee noonu. Ñu néew ñoo koy def. Voilà. Bon, jamono bi ñu toll, yéen ñëpp xam ngeen ko parce que yéen a ngi ciy dund. Ne ñun moomuñ ko, ñun bokkuñ ci. Parce que ñi ñuy jàngal dañ ñoo génne ci suñ jamono, yóbbu ñu ci seen gis-gis ak seen gis-gisi jamono ak seen bëgg-bëggi jamono. Foofu la ñuy toxal. Ba ñu fa toxalee, mënuñ faa adopté wu à 100%, mënatuñoo dellu niñ meloon. Ah, bu ko defee muy musiba bi nga xam ne ci la ñuy dund ba léegi. Ah, moo tax nit di la ñemee wax man laïc la, man nangam la, man nangam la, te duñ dara parce que xamuñ ko. Vraiment, vraiment xamuñ ko. Ah, parce que laïcité boo ko xamee, da nga koy daw ni ngay dawee jaan, ni ngay dawee jinne, noonu ngay dawee laïcité. Ah, am na nag nit ñu simple boo wax ñu ne non, laïcité du dara, mooy séparation de la religion. Voilà, ndondi kam intellectuel ndondi yi foofu lañ toll. Waaw, fekk laïcité ëpp na loolu. Laïcité mooy nit ki bul nekkati nit. Parce que ku la tàggaleeg diine, ku la tàggaleeg diine, tàggale sa état ak diine, lan la sa état di remplacer à la place? Ah bon, lu gën a mag lu muy remplacer mooy loi. Loi moo ñu tënk, yoon moo ñu tënk. Dëgg la, yoon lu dëggu la. Ah, ñoom am nañ yoon boo xam ne tëral nañ ne yoon bii moo ñuy tënk, waaye yoon boobu fan la em ak ñun? Fan la em ak ñun? Ah, yoon boobu may na la liberté boo xam ne loo bëgg a def, def ko, fekk lor nit nekku ci, fekk lor sa morom nekku ci. Loo bëgg a def rek defal.
Lu baax la parce que lor sa morom baaxut. Waaye yoon boobu yoonam nekkut ci moom, yoon boobu yoonam nekkut ci yow, say comportement naka la, yoonam nekkut ci. Tu es libre, defal lu la neex, defal loo bëgg a def, fekk lor sa morom nekku ci rek def ko. Rawatina nag jéem a lor état bi. Waaye boo ko defee rek jotee nga ak ñoom. Waaye leneen du loolu, yow ci sa bopp yaa moom sa bopp, def ci lu la neex, yoonu kenn nekku ci. Yoonu kenn nekku ci.
Macha Allah.
Lu bés ba ngay uteeg yoon rek, bés ba uteeg yoon nag di nga xam ne utee nga ak yoon. Voilà, donc culture bu duggante bi ci àddina bi dafa duggante. Nit bu gisee lu bees dafay yéemu, parce que maa ngi koy door a gis. Mais boo emoo ci yéemu rek, musiba ñëw na. Waaye ba boo ko gisee, waaw, lii lan la?
Jàngat.
Jàngat ko, lii lan la? Ana man ci lii, ana lii ci man? Bu ko defee yooyu yëpp dafay dolli nit ubbeeku, dafay dolli nit développé wu. Bon, Sénégal fi mu toll nii, suñ sagari intellectuel yi ñu am, ñu foog ne jeexal nañ xam-xam, te vraiment ABC wu xam-xam duggaguñ ci biir.
Lii jëriñ Sénégal waxaguñ ci.
Sénégal, waaye parce que xam-xam mooy joxe résultat, joxe résultat boo xam ne dafay jëriñ nit ñi. Waaye xam-xamu mokkal tari rek, waaye vraiment bon, xam-xam la parce que mokkal nga ko, tari nga ko, waaye du tax a du loolu moo tax a jóg xam-xam. Xam-xam mën naa def moo ko tax a jóg. Ñu ci suñ daara, maa ngi fàttaliku temps bi ñu daan jàng ci Baye Modou. Baye Modou daf ñu daan wax ne dàll yi kii yooyu ñu daan sol. Mu ne dàll yii nag, ku àggut ci seulement sieta doo ko fi sol.
Ah, kon de da ngeen jàng.
Ku àggut ci daraja, laajal ma, laajal lu la neex.
Ma tontu.
Ku mënta àgg foofu, doo fi sol dàll yi.
Macha Allah.
Donc bon, ñu ngi ci daara ji, mais ñi ngi jàng xam-xam. Ñi ngi jàng xam-xam. Xam-xam boobu moo téye Sénégal. Parce que ñun ci gannaaw, fàttaliku bi ñu gën a nekk xale, boo déggee borom xam-xam la, boobu école amagu fii. Ah, école yu ndaw rek am, école xale yi benn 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 benn. Daaw bu ñu ne borom xam-xam rek, daara ji lañ ci daan jublu. Après indépendance, am nañ indépendance, amuñu ay fonctionnaires yu doy. Ah, dañ daan abbi ay fonctionnaires. Waaye am nañ indépendance, amuñ jàngalekat yu doy. Te c'est am nañ indépendance, amuñ xam-xam bu doy. Mais quand même sax nañ ba xam dara daal. Sax nañ ba xam dara, sax nañ ba am dara. Mais pour man.
Des na.
Des na.
Yes, macha Allah.
Voilà.